Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Amine TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellu si waat ci seen émission Tafsirul Quran. Tafsirul Quran, seen chaîne bii di Al Amine TV di leen ko may ci weeru koor wi nu nekk, bés bu Yàlla sàkk, inchaa Allahu taala. Ñi ngi fas yéene door Suuratul Baqara, ndax jëloon nañ Fatiha ba noppi. Suuratul Baqara mooy ñaareelu saar ci kaamil bi. Saar bi njëkk ci kaamil bi mooy Fatihatul Kitaab. Waxoon nañu démb lu tax ñu tuddee ko Alfatiha. Ñaareelu saaram mooy Baqara. Tekkiwul nag ne nii la Alquran ji wàccee, déedéet. Saar wi njëkk a wàcc te jeexul, ay aaya la def, mooy Iqra bismi rabbika alladi xalaq. Saar wi ci topp mooy Yaa ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir. Waaye bi ñuy rangale kaamil bi nag, ci leen jël Fatiha jiital ca bopp ba, teg ci Baqara. Noonu lañ ko toppalantee ba Suuratu Naasi. Moo tax ñu wax ne Baqara mooy ñaareelu saar daldi ne ci kaamil bi, waaye ci Alquran moom ñaareelu saar mooy Yaa ayyuhal mudaththir. Foog ñu xam ne itam Alquran nekkul woon ne da doon wàcc saar bi ba mbëstal lépp, saar bi wàccandoo, déedéet. Da doon wàcce aaya par aaya. Am na nag saar yoo xam ne wàccandoo na lépp. Mën nañoo jël misaal lu mel ni Ida jaa nasrullah, mën nañoo jël ci misaal lu mel ni Qul a'udhu bi rabbil falaq, mën nañoo jël misaal lu mel ni Qul a'udhu bi rabbin naas, mën nañoo jël misaal lu mel ni Qul wallahu ahad, mën nañoo jël misaal lu mel ni Tabat yada. Su ma ko doon topp du jeex. Am na ay saar yoo xam ne dafay ñëw wàcc ba jeex, parce que liñ soxla yépp dafa ne ci saar bi. Am saar yoo xam ne nag day ñëw aaya par aaya, parce que Alquran da doon wàcc événement par événement. Kon tey ñi ngi Suuratul Baqara, mooy saaru nag wi. Danañu xam lu tax ñu tuddee ko nag, histoire bang ca kanam. Du ñu yàkkamti pour ñu dugg ci. Dafa am histoire nag bu ci am. Xew-xew bu rëy la woon ci jamono yonti Yàlla Muusa alayhi salaam. Histoire woowu nag dafa rëy lool ci lislaam. Ñu tuddee saar wi histoire boobu, mooy nag boobule. Kon dañuy wax bismillahi, ñi ngi tàmbali si turu buur Yàlla. Arrahmaani mooy yërëm bépp mbindeef ci àddina. Arrahiimi mooy yërëm ku ko soob alaxira. Loolu benn façon firi win la, waaye am na lu ko gën a yaatu, mooy boo ne bismillahi, ñi ngi tàmbali ci turu buur Yàlla. Arrahmaani mooy yërëm bépp mbindeef képp, nga bañ a tudd àddina, bañ a tudd alaxira. Arrahimi mooy yërëm bépp mbindeef, bañ a tudd àddina, bañ a tudd alaxira. Su la neexee nga ne arrahmaani mooy ki fees dell ak yërmande, arrahimi mooy ki nga xam ne moo sax ak yërmande. Maanaam yërmande Yàlla rek moo sax, yërmande doomu aadama saxul. Doomu aadama bu la yërëmee parce que da nga ñàkk, mais boo amee yërmande ji jeex. Bu la yërëmee parce que da nga néew doole, boo amee doole yërmande ji jeex. Bu la yërëmee parce que da nga feebar, boo wéree yërmande jooju jeex. Yàlla yërmandeem du jeex. Bare woon na ku njëkk a yërmande ci nit te mujje woo yërmande jooju, parce que la nga ko doon yërëmee jeex na. Loola nga jotoon a am ci toowu yërmande ba nga ca amoon, ci feebar la yam. Bi feebar jeexee, sa yërmande boobu dafay jeex. Boo koy yërëm ci leneen nga koy yërëmee waat, mais yërmande bi doon daw ci wàllu feebar jeex na. Yàlla nag yërmandeem du jeex. Ñu ne arrahimi mooy ku sax yërmande. Naan arrahmaani mooy ki fees dell ak yërmande, arrahimi mooy ki sax ak yërmande, mooy aji sax ji yërmande. Moom suñu borom yërmandeem du jeex. Alif laam miim, Allahu a'lamu bi muraadihi. Alif laam miim bare na lum ñëw ci Alquran. Alif laam miim, alif laam miim ra, alif laam miim saad, saad, qaaf, kaaha yaa ayin saad, ñëwee nu nekk xaamiim wala xeemiim.
Warsh yëpp baax na. Yii la ñuy tuddee xuruful muqatta. Yii du ay aaya. Léeg-léeg sax nga dégg nit ku ko wax ne même boo doon julli nga ne xaaf, jàng Faatiha na xaaf rek sëgg julli. Ma ne ah, loolu nag njuumte la. Xaaf du aaya. Aaya la ñuy wax, mën nga ko jullee, mais xaaf du aaya, xaamiim du aaya, alif laam miim du aaya. Yii la ñuy tuddee ay araf yu ñu dagg yoo xam ne sunu boroom bokk na ci li mu jommalee mbindeefam yi, mooy indi ay baat yu kenn xamul lu muy tekki. Ba fii ma toog di wax ak yow, téere tafsir boo ci ubbi danaan la allahu a'lamu bi muraadihi, maanaam Yàlla rek moo xam lan la namm ci chiffre yi mu teg. Ñëw rek ne alif laam miim. Mi ngi mel ni nga am sa benn oto, defal ko pare, ñëw def ABS, bàyyi oto bi di daw. En tout cas ku maandu daal mënul xam lu mu doon, mais ku ñeme Yàlla nag mën naa ñëw naan ah, lii xanaa mooy Abdou Mbacke nangam, waaw, wala nga jéem a fexe ut aw tur. Loolu am na ñu koy am, ñoo xam ne fu ñu fekk oto bu def BM ñu ne mooy Baara Mbuub, waaw, ABS ñu ne mooy xëy na Abdou Baara Silla wala Sàll. Mais dañuy tâtonner rek. Même alquran am na ñu ci def loolu. Am na ñoo xam ne alif lam mim dañu naan bon, alif bi mooy allahu, lam bi mooy latifu, mim bi mooy malikul muluki. Waaye loolu ñoom dañoo yaakaar ne loolu la, waaye Yàlla moom waxu leen loolu, yonent bi it waxu leen ko, firilu ko kenn. Yàlla ko xam ak jaam ba mu ko xamal. Yàlla nag kenn du wax ne lii kenn xamu ko ci àddina. Yàlla mën na am xamal na ko ci ay jaamam yu ñu xamul. Waaye daal kutubu tafasir boo dem dañu naan la alif lam miim, Yàlla moo xam lan la jublu ci li tax mu ñëw rek ne alif lam miim. Parce que niñ bindee alam tara kayfa moom lañ bindee alif lam miim, te foofu dañ koo maas. Da ngay ñëw ne alam tara, xanaa gisoo, xanaa xamoo. Mais alam zalika sañoo ko wax, parce que lettre yi bi muy ñëw keñ maas ko. Da ngay ñëw rek ne alif lam miim, allahu a'lam bi muraadi. Amul ci arab, arab xamu ko, moo tax ñoom ba léegi mënuñu koo tekki. Kon nag ñun tamit duñ ca yem lu dul Yàlla moo xam lan la ci jublu. Am na ñu ne signification yu ay turu Yàlla yu ñu abrégé la, waaye loolu ba léegi waxu boroom xam-xam la rek. Yàlla daal moo xam lan la jublu ci alif lam miim. Kon bokk na ci li Yàlla jommalee mbindeefu àddina bi ak boroom xam-xam yépp mooy kenn mënul firi baat bi exact. Daan ne dalikal kitaabu, boobu la téere. Dalika heure bu ko arab jëfandikoo rek daanaka lu sori lay wax. Dalikal te téere baa ngi nii ñu téye dalikal kitaabu, boobu la téere, parce que daa ismu isaara la, laam lil bu'di, kaaf lil xitaab. Dalika bu ñu ko utiliser parce que da ngaa bëgg a wax lu sori, nga naan nangam jooju dey. Waaw, ñu ne léegi alquran nekk ci ñun, ñu di ko misaal ak lu sori, ñu ne misaal moomu dañ ci jublu màggal ko. Par exemple léeg-léeg nga dégg ñu ne ah ca Yàlla, moontant Yàlla nee na moo ñu gën a jege suñu buumu xol. Yàlla nga ca kaw, Yàlla ku kawe la. Waaw, nañ dem ca Yàlla. Li muy tegtale day mel ni daf fi newul, fekk jubluwul ci distance, dañ ci jublu moom sori gi mu sori mbindeef yi ci niroog ñoom ci lépp, gën a màgg ci mbindeef yi, gën a teddi ci mbindeef yi, sori lépp lu ñu koy bokkaaleeg. Looloo tax ñu jox ko baatu sori, waaye du sorib distance, sorib gëddal la, sori màggaay la. Alquran nag ni mu gënee kawe wax yépp, ni mu gënee éloquent ci wax yi, ni mu gënee mët ci wax yi, ni mu soree lépp lu mbindeef di sàkk, moo tax ñu jox ko zalikal kitaabu, jox ko ab junju, ab ishaara boo xam ne day wane ne dafa sori. Mais sori bi du distance, mais sori bi liñ ci jublu mooy dafa gën a màgg lépp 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 lu ñuy wax ak lu ñuy bind. Daan ne dalikal kitaabu, bi la téere. Kon bu la neexee nga jegal ko ne haadal kitaabu mooy bii téere, muy alquran jooju. Laa rayba, déet sikk sàkk, fii ci téere bi. Amul sikk sàkk ne alquran ci Yàlla la jóge. Amul sikk sàkk alquran du waxu mbindeef. Waa léegi yow boo ne amul sikk sàkk ne alquran ci Yàlla la jóge, ñu ne la waaw, am na ñoo xam ne ñoom ba léegi ñu ngi sikk sàkk ne alquran jógewul ci Yàlla, parce que yëfëri màkk loolu lañ doon wax. Ñoom dañ doon wax ne kii jinne koy sol ay affaire muy wax. Ñeneen ñi jàpp ne yonent bi moo xereñe alquran waxal ko boppam, ba alquran na leen bu dee loolu la indi leen comme moom, su dee moo ko wax def leen ni moom, parce que nit la comme yéen. Kon léegi lan mooy pexe? Mooy jubluwunu ci wax ne amul sikk sàkk, mooy benn mbindeef ci àddina du sikk sàkk ne alquran jógewul ci Yàlla.
Mais boroom xel yu mët yi, boroom xel yu rafet yi, jullit yi, boroom ngëm yu mët yi, ñooñu amuñu sikk sàkk ci Alquran. Yéefar yi nga xam ne nag ñoom nee nañ Alquran jógewul ci Yàlla, mu ne ñooñu kenn du leen limaale, parce que ulaika kal an'am bal hum adallu. Ñooñu limaale wuñ leen ci nit yi, ay bàyyi ma lañu. Ba ci yàgg mu ne bàyyi maa leen tane, parce que koo xam ne sam xel mënul nangu Yàlla mu la bind, yow kuy considérer sa xalaat, yow kooku wérul. Ku mën a taxaw ne Yàlla amul, yow bu ñuy lim borom xel yi, buñ la limaalee, ki la lim amul xel, parce que yow boo amoon xel war nga xam ni nekkug Yàlla ci kaw suuf luñ mën a justifier la, luñ mën a xam la. Li Sëriñ Cheikh doon wax benn waay bi mu ci nekkee ak moom, muy weddi ne Yàlla amul, mu ne ko: Yéen a ngi bëgg a ñàkk fayda, parce que li leen di dal ci feebar ak nattu ak i naqar ak i dee te kenn tegu leen ko, day ñëw nii rek, waaye wut leen ku leen ko teg. Yow li lay dal nii kenn tegu la ko. Mu ne ko loolu xel nanguwu ko sax, am na ku la koy teg. Ki la koy teg kooku Yàlla la. Xam nga ko wala xamoo ko, mais am na lu lay teg dara. Mu ne kon nag wax ne Yàlla amul, ñooñu kenn du limaale seeni wax. Mooy yow nga nekk ci benn domaine boo jàngul, bëgg caa wax. Par exemple domaine médecine, su ma ñëwoon bëgg a wax ci affaire opéré, mais samay wax kenn du ko considéré. Su médecin yëpp waxoon ne lii mooy jëriñ nangam, man musuma jàng médecine, ma taxaw ne loolu du ko faj, lii moo koy faj. En tout cas boroom xel yu baax yi moom, samay wax duñ ko compter comme ay wax, duñ ko rangale ci waxu docteur yi. Loolu la Alquran bëgg a wane ne su ma ne téere bi kenn sikk sàkk wu ci, dof yi taxuñ may wax, ñi amuñ xel taxuñ may wax. Kon loolu mooy laa rayba, amul sikk sàkka ni ci Yàlla lu jógee, fii ci téere bii. Hudan, moom Alquran njub la, njub la de. Alquran boo ko jàngee jub, boo ko firiloo jub, soo dëkkeek moom jub. Kon leeru njub dëgg-dëgg mooy Alquran. Hudan, waaye nag lil muttaqin, ñeel ñi ragal Yàlla. Kon nekk Alquran, boo ragalul Yàlla, Alquran du def ci yow njub. Ngay fanaanee jàng Alquran ba bët set, boo génnee mooy Yàlla, parce que ragaloo Yàlla. Kon Alquran ñi ko mën a jëriñoo dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañu ragal Yàlla. Kon hudan la, mais lil muttaqin. Ñan ñooy muttaqin? Mooy ñi nga xam ne ñi ngi moytu di bàyyi li leen Yàlla tere, di sax ca la leen Yàlla digal, di ko def na ko Yàlla bëgge, te bañ koo def ci seen coobare bopp. Ñoom nii lañ ko bëggee, nii lañ koy defee. Ñooñu moom Alquran day def ci ñoom résultat. Moo tax bu la dara jaaxal nga gis nit ñu ne la jàng na Alquran, bari na xam-xam, waaye dafa saay-saay. Bu mu la jaaxal, parce que leeru Alquran wàccul ci xolam, parce que moom Alquran benn jumtukaay la ko def rek bu muy fawee ci àddina. Mi ngi mel ni nit ku yor paakaam rek wala yor fitalam. Mën nga ci def lu ne, mën nga ci def lu baax, mais mën nga ci def musiba naaru laay. Kon Alquran hudan lil muttaqina, njub la ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Alladina yuminuuna bil xaybi, alladina gaa ñi nga xam ne yuminuuna dañoo gëm bil xaybi ci kumpa. Est-ce que kumpa googu mooy Yàlla rek? Mooy ñoom dañoo gëm lu kenn gisul? No, am na lu gën a sori loolu. Da nga naan alladina gaa ñi nga xam ne yuminuuna dañoo gëm bil qalbi ci xol, parce que ngëm Yàlla bu yeggul ci xol duñ la tuddeegum aji gëm. Ngëm dana wàcc ci xel, dana wàcc ci xel, jóge ci xel door a wàcc ci xol. Jëfe gi ko cër yi di jëfe moo koy diigal mu yegg ci xol ba. Lan laa bëgg a wax? Qaalat al araabu amanna, qul lam tuminu walakin qulu aslamna. Dafa am benn délégation bu jógee ca kaw ga ñëw ci yonent bi ne ko: ah, ñun léegi way gëm lañu. Yonent bëgg Yàlla wàcc Alquran ne ko: déedéet, nee leen buñ waxati ñun gëm nañu, nañ wax ne ñun jébbalu si nañu. Mais seen xol ngëm gi yeggagu fa, ngëm gi ci cër yi la yam ak ci xel mi. Loolu moo tax ab jullit mën naa gëm Yàlla ba ci yàgg mu weddi, wala mu gëm Yàlla te du ko topp. Lu tax? Parce que ngëm gi diigagul ci xol bi, ci xel mi la yem. Te gis nga ngëm bu yemee ci xel, lu dangereux ngi noonu. Bés bu ne mën nga génn ci lislaam. Ku ñëw fowe la rek mën naa yóbbu sa ngëm, parce que xel mi xew-xew yi di dal, xel moomu bu ca ngëm ga newee, xew-xew yi mën na dindi ngëm googu.
Moo tax am na ñoo xam ne bu seen ngëm gi matagul, nañuy moytu di fréquenter yenn yi. Ngëm gu wàcc ci xol nag, loolu mooy yuminuuna bil xaybi. Ñoom seen ngëm yomul ci allahu akbar, asalaamaaleykum, këpp këppal. Am na koo xam ne loolu rek mooy ngëmam, waaye lépp lu Yàlla di tere da koy def. Amaan na sax gëmul dara ci li muy def. Kon Yàlla seedeel na way gëm yi, nee na ñoom bil xaybi lañ gëmee, mooy lu loxo munul laal. Lu loxo munul laal mooy seen xol moo gëm, mais du seen làmmiñ képp moo gëm. Gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla rek. Am na ñoo xam ne fa la ñuy yem. Léegi nag su la neexee nga ne yuminuuna bil xaybi bi ma xaaba anhum min al baxthi wal jannati wan naari. Su la neexee nga ne déedéet, ñoom yuminuuna bil xaybi dañoo gëm yu fàddu yi. Mooy lan? Aljanna gisuñu ko, mais gëm nañu ko. Safara gisuñu ko, mais gëm nañu ko. Atte bi ñuy wax bés penc, yonent bi, téere yi njëkkoon a wàcc, gisuñ ci dara, mais yuminuuna bil xayb. Su la neexee nga dugal ko foofu ba léegi. Ñoom yu fàddu yi ñu leen di wax ci diine gisuñ ci dara, waaye gëm nañ lépp. Gisuñ Yàlla sax, waaye gëm nañu ko. Gisuñ yonent bi, gëm nañu ko. Gisuñ aljanna, gëm nañu ko. Ñoom daal yuminuuna bil xaybi. Su la neexee nga wàcce ko ci prix moomu le, alladina yuminuuna bil xaybi, ñi nga xam ne gëm nañu ngëm gu wér gii. Wa yuqiimuuna salaata, dañuy saxal julli. Wa yuqiimuuna salaata du mooy taxawal julli de, comme ñu ñëw rek julli taxaw, déedéet. Yuqiimuuna mooy koo xam ne dafay saxoo julli ba baa muy génn àddina. Loolu mooy yuqiimuuna salaata, mooy dañuy saxal julli, pas taxawal julli. Taxawal julli mooy li ñu def léegi, tàkkusaan jóg, ñun ñoom ñu jóg taxaw julli. Mais est-ce que dinañ julli timis? Wóorul. Est-ce que bu subaa dinañ julli? Est-ce que bu ñu amee occupation dinañ julli? Mooy koo xam ne julleem taxawul benn place.